Bismillahi irrahmani irrahim. Wal mursalaati, giñ naa ci gelaw yi nga xam ni dañu koy yebal mu riddi, urfan, ay ci toppante, ka urfil farasi yatlu baaduhu baadan. Ngelaw ni muy jiite far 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 noonu daal mooy ngelaw. Arsala riyaaha, mursalaat moo di ngelaw. Urfan fal aasifaati, te di way riddi ya, ngelaw bu riddi xam nañ ko ci wolof. Fal aasifaati asfan, tawkiid la, mu ngi mel ni darabtuhu darban, door naa ko bu wóor a wóor. Wan naashiraati, te yadi way tasaare taw bi, moom mooy ngelaw yi ba tey, nashran. Fal faariqaati, yadi way taqale, farqan, ay ayatul quran tafriqu al bayna al xaq wal batil, kookoot mu giñ ci moo taqaleet bayna al xalaali wal xaraam, ba tey mu giñ ci. Kon fal faariqaati farqan. Loolu nag nu seet yii yëpp mu atafaleen waaw, te mufassirina yooyu meloy ngelaw ye, mursalaat ngelaw yi ñu yebal, asifaat mooy yu riddi ye ñooma, wa naashiraat ñooy ñooy taratam. Mu nekk fal faariqaati farqan, kooku mu andi faa kooku. Kon mel na loolu tax na kon junj nañu ni leneen la ki ñu firee ni kooku ñu ngi ci jublu ay alquran yi taqalee noonu. Fal mulqiyaati zikran, ak ñadis andi ay sikar, ay wax yu ci yonenti, kookoot malaikatullahi. Yooyu yëpp Yàlla mi giñ ci lu ko neex ci mbindeefam, mu giñ ci ngelaw loolu, giñ ci ayaati alquran yooyu, giñ ci malaakaam yooyu. Ñu di ko def uzran, maanaam ci andi ngant, lil i'zar, dégg nga, uzran aw nuzran wala avertir. Uzran aw nuzuran. Aywa, uzran bi maana i'zaaran. I'zaar mooy waxal nit loo xam ni dootu am daal lu mu la mën a kii ëllëg, lu mu la mën a dellu. Azara def na loo xam ne kenn mënatu ko yedd daal, dégg nga. Uzran aw nuzuran. Giñ yooyu mu doon giñ yépp, ana la ñuy giñ? Mooy ni lenn la, innama tuaduuna, wóor na ni li ñu leen di tëkkoo yéen yéefari Màkkate mooy dekki ak mbugal, la waaqiun, luy xew la, lu am la, kaa'inun la maxaalata. Fa ida nujuumu, su fekkee ni biddéew yi tumisat, maanaa far nañu ko, leer ga dem. Wa ida samaau furijat, alquran maanaa asamaan xotti nañu ko, ni ki ida samaau nshaqat. Wa ida aljibaalu nusifat, montagne xeer yi suñu ko tasaaree, moxañe ko mu tasaaroo def pënd, comme ni mu ko doon birale ci suuratu Taaha. Wa ida rusulu, ak soo xamee ni yonent Yàlla yi uqitat, maanaam dajale nañu leen ci wenn waxtu. Xamsa googu kon badal la ci waaw, waawu waqt, asluhu wuqitat, waaye xam nga diis gi ci wu mu remplacer u. Lu bare ci làkku arab, waawu tàmbali ci njëlbeenu baat dàmm, léegi bare na lu ko xam see rambale, dégg nga, niki wuufiya nga ni uufiya. Uqitat nee ñu asluhu wuqitat, maanaam dajale nañu leen ci wenn waxtu, mooy li ay yawmin ujjilat. Waaye nag ban bis lañu date loolu? Xanaa li yawmil fasl, bisu taqalee ba, te mooy bisu ba taqalee bayna al xalq, dégg nga, te mooy bisu yawmal qiyaama. Waylun yawma idin lil wa ma adraka ma yawmul fasl. Na nga def ba xam lan mooy yawmul fasli? Lu la ko xamal? Maa ana lan adraka moo la xamal yawmul fasli? Waxenu arab la ci lu ñuy garaawal. Waylun yawma idin lil mukadibin, nee na ngal la ña doon weddi bisu kera. Waylu mooy shiddatu azab, ñun am na ñu ne waadin fi jahannam. Alam nuhlikil, loolu yomb na Yàlla de. Alam nuhlikil awwalin, xan est-ce que alagun woon ñu jëkk ña, ngeen fekke ko mbaa ngeen dégg seeni xabaar, umam yi jëkkoon? Summa nutbi'uhum al axirina, gannaaw ga nu tofal leen ñu mujj ñi nga xam ne weddi nañu ni ki kuffaari Makka.
Kadalika, comme noonu nag, nafalu lanuy def bil mujrimina, ci mboolem boroom ijraam yi, boroom footi kéefar yi, ci li nga xam ne mooy mustaqbal ëllëgit noonu lanuy def. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Alam nuhliki al awwalin thumma nutbi'uhum al axirin kadalika nafalu bil mujrimin waylun yawma idin mukazibin. Mas naa dégg benn sëriñu naar bu nettali foofu loo xam ni wallahu aalam, waa duma ci warlu ak wuqoo am, xam naa xisa la bu ñu nettali, waaye kookaat nee na ab tuubeen la woon bu bees. Aywa, yilimaan di julli, mu daldi dem ca sàppe bu njëkk ba. Nee na yilimaan ja nag di jullee saar wi, ba mu waxee waa ji déglu ba mu ni alam nuhlikil awwalin rek, waa ja ni war dem ca sàppe ca gannaaw. Mu ni summa nutbi'uhumul axirin, nee na mu di war daw delsi ci sàppe bu njëkk ba. Nee na mu ni kadalika nafalu bil mujrimina, mu ni pëccët génn jàkka ji. Benn sëriñ naar, góor naar gu jox Abdullahi, wala ma sono nettali ko ci benn néegu tilimi. Am waxi kaf yu woyof tuuti ci majlisu njàng, ndax njàng dafa am activité ko xam day dem ba xel yi sonn ak itte yi sonn, nga wax benn mulxa tuuti lu yem, nit ñi ku ne neex tuuti, loolu day yëngalaat seen xis, seen yëg-yëg, neexalaat seen xel yu bees. Ndax nit ni yaram wi sonne la léppam di sonne, xel mi day sonn, bakkanam day sonn. Ba tax mu wax fa ca sharxa ba ni am na aalim bu ne afit tabaka almakduuda biljiddi raaxatan yajim wa rawixha bi cheyin min almazxi, walakin ida awlaytahu almazxa falyakun bi miqdaari ma yula altaamu min almilxi. Mu ne sa tabu, sa bindu Yàlla bi, su demee ba sonn ngir jiddu, ñàkk caaxaan ak force gi ngay doxale, nee na nanga ko jëriñ raaxatan, noflaay, wa rawixu, noppal ko, bi cheyin, ci tuuti, min al masx, ci kaf. Walakin ida awlaytahu al masxa, soo ko dee sa tab boo ko dee jox masx pour mu noppalu, falyakun, na masx nekk bi miqdaari maa yuula taamu min al milx, ci kem li ñuy jox ñam ci xorom doy na ca nag. Waaye soo defee ni ay kaf moom bare ga rekk moo baax, am xuus ngay mujj doon mu soof kat. Waaw, loolu nag moo am. Yawma idin lil mukadibin. Alam naxluqkum, ndax bindunu leen, min maa in, ci ndox, mahinin, mu doyadi, mu néew doole, te mooy mani. Loolu nit weddiwu ko. Ku weddiwul cosaanu bind gi ak ni nga ndee defe ne am nga doole tey, noo weddee dekki dun bindu ñaareel? Fa jaalnaahu, nu def ndox moomu, fi xaraarin, ci ab palaasu xóot-xóot, makiinin, bu làqu, xariisin mooy rahim, te doom di néegu doom bi muy tëdd ci biiru ndeyam, xóot-xóot bu làqu la. Nu bàyyi ko fa ila qadarin maalum, ba ci dat limite bu ñu xam, mooy waxtu wi mu war a judd. Fa qaddar naa, nu nattale bindin ba, min damin summa mudgatin summa min alaqatin summa mudgatin. Fa nicma, baax na, alqaadiroona, nattalekat ya ñoo mën a nattale, mooy Yàlla tabaraka. Waylun yawma idin lil mukadibin. Mu ne daal mbugal mu tar bisu kera ñeel na ñiy wedd. Alam naj'alil arda kifaatan, ndax defunu suuf mu mel ni kifaat, maanaam ab dencukaay boo xam ne yadummu maa jucila fiihi, dégg nga, kafata sawba mooy fekk naaf na ko di mel na dafa ko ëmb. Nee na suuf noonu la ko Yàlla def, dafa ëmb li ci biiram. Axyaan, ñuy dund, wa amwaatan, ak ñu dee, ñëpp suufay seen kifaat, ñuy dund ci kaw gi ak ñi dee ci biir bi. Wa ja'alnaa fiiha, nu def ci suuf, rawaasiya, ay xeer, montagne xeer yu dëgër yoo xam ni an tamiida, suuf ngir mu bañ a joowu ak ñoom. Jibaalu rawaasi moo tudde suuf. Jibaalu rawaasi bu ñu ko wax noonu duñu ko xam nun Sénégal, ndax yooyu jibaal xamuñu ko, amu fi. Waaye teewul doxkat yi gis nañ jibaalu rawaasi. Chaamixaatin, yu dëgër fi biir suuf, chaamixaatin, yu jolli guddi ci kaw asamaan, ndax yi ñuy waxal nangami téeméeri mètre ci guddaay. Te itam boroom xam-xami gëstu yi nee ñu montagne yooyu tëyee suuf, li mu gudd ci asamaan, ñu naan doju réew sàngam moo sut ci àddina, damaa xamul ñaata téeméeri mètre laati. Waaye nee ñu foo ko fekk la nuur ci biir suuf si ak li gudd ci kaw Ma ngi mel na ñeenti xaaj lay doon, ñett ya yépp dugg na fi suuf, benn ba doo ngay génn ci kaw. Looloo tax suuf di dëgër. An tamida rawaasiya yu dëgër fi biir suuf, saamixaatin yu jolli jëm kaw. Wa asqaynaakum, nu nandal leen maa an ndox furaatan mu lem mu neex, azban maa un azbun, suñu ko bëggee balaxaal ni furaatun. Naka nga xam ne boo nee milxun mooy ndox mi dafa ngañ, soo ko bëggee tawkit nga ni ujaajun shadidul muluxa mooy ujaaj. Waylun yawma idin lil mukadibin. Intaliqu wii leen, ñu ne leen boobu nit ña, ila ma kuntum bihi tukadibuuna, jëm ci mbugeel mi ngeen doon weddi ni du am, li ngeen daan weddi, ayo wii leen ca foog ngeen dem. Intaliqu wii leen kon mu loola lan la, ila zillin jëm ci ak ker, keru lan? Keru safara, ker goo xam ne zi salaasi shu'abin, boroom ñetti jàbb. La hawla wala quwwata illa billah. Moo ker gu am ñetti jàbb, xam gis nga ngandu néegu ñax yàlla tere bu tàkkoon ci waxtu tàngooru bëccëg ak lakk, bu dee jëf-jëf nga xam safara yi day buñ taxawee di ko xool nga daal di gis loolu. Saxara safara su bare su ngande nga xam ne lii tàkk lu rëy la, da doole ji danaan cëw ci asamaan, su forcé jëm ci asamaan di gën a bare. Su ko defee foofu ci jaww ji day daal di xaw a xat fi moom, mu daal di bàyyi ni sànni jàbb ni, mu def beneen, su demee tuuti mu xat, mu dellu si sànni jàbb. Bu sebb bu rëy rëy, néeg bu rëy doon tàkk, boo ko seetee sala shu'ab yooyu nga gis ko, ndax ni muy poussé ak doole ci jaww ji, jaww ji day bloqué, mu daal di fekk jaww ji dara newul, moom day yaraax, day woyof, mu daal di diir wuti foofa. Xam nga saxar comme ngelaw lay doon, su foofa demee tuuti xat mu sànni at fii, nga gis mu def jàbb nii, jàbb nii, jàbb nii, c'est sala shu'ab. Loolu fil waaqi bu nit gisoon ngandu néeg bu rëy rëy wala matt ki mboob mu ñu ta wallaay ñi daan gor tooli safar te di ko takk, loolu gis nañ ko ba tey. Ñi daan dem ci àll ya bare garab ñu gor fii def li ñuy wax xoñ, ab xoñ cam xamu leen wala ab xoñ mooy matt ceeb bi, matt yi nga xam da nga koo dajale dajale ba mu mel ni bâtiment nga taal ko, loolu ab xoñ lañu ko tudde. Bu dee bu ndaw nag sébb rek lañu wax, waaye bu rëyee ba rëy xoñ lañu koy wax. Ah, bismillah. La zalilin, nee na ñun leen wii leen dem ci ker goo xam ni dafay am ñetti jàpp. Laa hawla wala quwwata. Keru saxaru safara, xam nga ni safara ni mu tàngee, nga defee keru saxar dana tàng sedd, day tàng. Laa zalilin du doon ker gu nugg, wala yuxni du jëriñ dara min allahabi ci tàngooru tàkk tàkk tàkku tàkku safara. Innaha moom safara tarmi day sànni bi shararin ci ferñeent boo xam ni kal qasri day tolli ngandu bâtiment, ferñeent bu fettax mel ni ab bâtiment bu ka annahu dafa mel ni moom sharar jimaalatun ci wenn njàngin riwaay xaf, wala jimaalaatun ay gëléem la sufrun yu soon. Intaliqu wii leen
ila ma kuntum bihi tukadibuuna, jëm ci mbugal mi nga xam ne daawoon ngeen ko di weddi ni du am, ndax biir weddi dekki ca la weddi ni des na bugle ci alaxira ëmb na ci kaw ku weddi dekki. Intaliqu wii leen ila zillin jëm ci ak ker, ker goo xam ni mooy keru saxaras safara jahannam. Dem leen ci ker googu, ila zillin, ker goo xam ni zi salaasi shu'abin, dégg nga, boo xam ni ñetti pëjj lay doon, ñetti jàbb. Kooku ku mas a gis li ñuy wax ab xoñ, ab xoñ mooy sébb bu rëy ba tol na néeg, ay garab ñi daan ruuj di gardé gori garab dajale yu rëy yeeg yu sew yi dañu koy def lu mel ni ngaral gerte lu rëy tol ni néeg, loolu ab xoñ lañu koy wax. Kooka bu demee ba mu wow, surtout muy bis boo xam ne bu tàng la ñu taal ko, safara wa ni bérbér saxar sa, bu nee su det jëm kaw boo ko séenee dafay bare doole, day ñuul kukku fatt taraj taraj taraj. Loolu ku janoo néeg bi la ko yàlla tere gis nga ko. Su ko defee bu nee puus ci jaww ji mu wuti kaw asamaan, barek saxar sa day daldi bolake booba digg ci jaww. Su ko defee mu daldi ni paset wuti fu gën a yaraax ci jaww, daldi def beneen jëbb ci côté bii. Su demee foofa tuuti mu bare mu wëcc dellu ca beneen côté bi, mu daldi nekk ñetti jàbb yooyu. Kooku lu mushahad la, boo gisoon yàlla tere jalum Bantaki ñax bu toll na néeg ca kaw ñu taal ko te muy bis bu tàng, nga daal di gis loolu. Loolu nag mu ni ida zillin zi salaasi shu'ab, kon kera ngoog gok laa zalilun doonul ker gu nugg de, wala yuxni min allahabi, du jariñ dara ci tàngooru tàkk-tàkk bu nit doon wut ker gu mu ko yiro, keru saxar soosu doonul li moom mooy jariñ borom. Innaha wóor na ni moom safara tarmi day sànni bi shararin ci ferñant boo xam ni kal qasri day toll ni ab bâtiment, tabax bu rëy, fi idamihi wa irtifaa'i, ka annahu mel ni moom jimaalaatun ay gëléem lañ, wala jimaalatun ci njàngin yaar yi, jima ka annahu ay sharar bi jimaalaatun sufrun yu di way jaune. Nee ñu gëléem libulu sufr ci wax arab danañ ko wax yu ñuul, dégg nga, ndax ñuulaay ba dafay mel na dafa jaxasoo sufra, day mel ni ñuulaay ba dafa def li ñuy wax xuun. Xuun mooy ñuulaay bu jaxasoo ak jaune. Jimaalaatun sufrun waylun yawma idin, loolu melowu raglu la ñeel safara ak saxaram ak ferñentam. Xam naa nag ker googu safaray am te ñu wax ni alaxira amul jant, te fii ci àddina dégg nga ker dara du maanaam lu dul foo xam ni aw yaram làq na fa ab barab ci leeru jant. Loolu mooy ker, nit am ko, tabax am ko, nu jëmm borom tol. Loolu sunu yoon nekku ca, loolu atteb àddina la fii, waaye luy atte alaxira wallahu aalam. Kon li alquran wax rek nan ko wax. Safara saxaram sa am na ñetti jàbb, mu ni keragoog goo xam ni du jariñ dara ci ku doon wut fu mu kerlu. Waylun yawma idin lil mukadibin. Haada bii bis yawma alqiyaam, yawmu laa yantiquuna, mooy bis ba nga xam ne duñu addu, maanaam dana am waxtu woo xam ne kenn du wax dara. Loolu dikk na ay place ci alquran ne bu ñu yegg dañu naan cel, laa yatasaaloon, lu mel noonu. Wala yuzanu lahum, deefu leen jox ndigalal laytu sax, fa yactadiruuna, ba ñuy laytu. Moo tax kon dañu naan cell rek, ndax foofa ku fa Yàlla joxul ndigal du àddu. Waylun yawma idin lil mukadibin. Ñun leen haada yawmul fasli, lii mooy bintu bunt bésub tàqalee bi boo nga xam ne mooy bésu atte. Ah, ku nekkoon ci dëgg fay jot payu dëgg, wa bilaks. Jamaanaakum, dajale nanu leen yéen way weddi ñi ci ummatu Muhammad, wal awwalina, ak yéen ñu jëkk ña ca ña weddi woon ca umam yu jëkk ya. Su ko defee fa tuxaasabuuna wa tuazzabuuna jamian. Léegi fa in kaana lakum kaydun, su fekkee am ngeen pexe mu ngeen mën a fexe ba jañ mbugal, ah kon fa kii dooni fexeel leen ma man léegi, wala maanaa kon def leen ko pexe moomu ngeen man def leen ko. Waylun yawma idin lil mukadibin. Innal muttaqina, wóor na ni way ragal ña Yàlla, fii zilaalin, ñoo safaanoonteeg ñoom, ñoom nekk nañu ci ay ker, keri garab bi aljanna yu fat, yoo xam ni yu fat la, mutakaasifun agsaanuha. Su ko defee nee na rabbalooga rek la, waaye alaxira jant nekku fa. Wa uyunin, ak bëti ndox yuy daw ca ya ñu fay naan, naabiatun min al maa, uyun naabia. Wa fawaakiha, ak furwi meññat yu ñuy xewloo, mimma yashtahuuna, ci lañu xemeem, lañu gënoon a xemeem ci memeem fii, moom moo leen di dikkal foofu. Kulu, ñu naan leen lekk leen, washaraboo, te ngeen naan. Amru limtinaan mooy kulu washarabu, amru limtinaan la, ndax doomu aadama taban ba mu amee aajo gis li ñuy lekk fii ci àddina ak li ñuy naan, dafa daldi tàmbali lekk ka naan bi tabihi, dégluwu ca ndigal lu ko jóge ca kaw. Kon nag bu sharia dikkee naan ko nit, fekk nit ba aadama dikkee ci suuf ba tey nit di xéewal gu mu jot ma ngi cay lekk ka naan, mun leen kulu washrabu. Kooku suñ ci jublu woon xaqiqatul amri fa yakunu fa yalzamu minhu al muxaal wa huwa taxsilul xaasil.
Lu am ba yeggal mënee su ko amalaat, waaye kon amru limtinaan la, bi maanaa lekk leen bu baax te naan. Ay ñu ngi leen di fàttaliku ne liggéey ne da bu ngeen ko seetloo xéewal la. Waaw, hani an mu nekk di lu neex ci yéen te jig leen, bi ma kuntum taamaluuna, ci sababu la ngeen doon def ci topp Yàlla. Inna kadalika najzi almuxsinin, nun noonu lanuy faye, ni nu faye muttaqin yi nu wax, noonu lanuy faye muxsinin ñi rafetal seen jëf ci seen digg ak seen diine. Waylun yawma idin lil mukadibin, kulu wa tamattau, lekk leen te xeewu leen bu baax. Léegi nag kufaar yi lay waxal foofu. Kon nag loolu boobu amru lan la? Xëy na amru tahdid lay doon. Xitaabun lil kuffaari fi dunya, lekk leen te xeewu bu baax, qalilan lu tuut lay doon, te mooy tàng yi ngeen di dund rek. Innakum mujrimoon, war na ni yéen maanaam borom bakkaar yu rëy ngeen. Jurmu mooy bakkaar yi gën a garaaw, te bakkaar benn mënu la rëy ba jot bu kufr. Waylun yawma idin lil mukadibin. Wa ida qila lahum, bu ñu leen ne irka'u, julli leen, min tasmiyati shay bismi baadihi, tasmiyatul kulli bismi al baad, kooku min majaazil mursal. Irka'u, julli leen, laa yarka'uuna, duñu julli, ndax julli ga sharia konte tamba'isu min al imaani billah, te ñoom laa imaana lahum. Waylun yawma idin lil mukadibin, fa bi ayi xadiisin baadahu yuminuun. Mo ban waxtaan la ñuy gëm ci gannaaw alquran? Ku ko weddi, ban wax ngay jàppati ni mooy dëgg ba nga war koo gëm? Amul ci kaw suuf.